Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. Mbokk yi, secret bi li ko tax a jóg mooy day tax ba nit ñi nangul la lool, bëgg la lool, respecté la, wormaal la, weg la lool, di nangoo jëflanteeg yow, di jariñanteeg yow. Waaye secret bi yemul ci loolu de, waaye day ubbi wala day tijji bunt yi tëju woon. Su fekkee nit ki Yàlla daf ko nattoo woon ay bunti wërsëgam tëju, bu jëfandikoo secret bi, incha Allah bunt yooyu tëju woon dina tijjeeku. Mbokk yi, dama koy jéema liir ci arab, soog koo jéema tekki. Mu ne: lil qabuli wal mahabbati wal hayba wa fatxil abwaabi al muglaqati amaamak, taaxudu waraqatan baydaa xaaliyatan min alsutuur wa taktubu xuruufa ismika muqattacatan, wa bayna kulli xarfin taktubu xarfa al alif, mithl Muhammad, alif miim alif xaa alif miim alif daal alif, tukarriruha sab'a marrat, wa ba'dahu taktubu al ayata alsharifa: yaa jibaalu awwibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahu alxadiid. Thumma tatwi alwaraqata wa tadacuha fi mixfadatik, tara alcajab. Mbokk yi, su fekkee da nga bëgg nit ñi nangul la, bëgg la, wormaal la, respecté la, weg la, bëgg itam say buntu tijjeeku, buntu boo fëgg rek mu tijjeeku ci kàttanu Yàlla, jëfandikool secret bii ñuy bëgg a wax. Mbokk yi, secret bi ana nan lañ koy liggéeyee? Niñ koy liggéeyee mooy da ngay wut benn këyit wu weex, maanaam feuille blanche. Da ngay wut benn feuille blanche boo xam ne doo am ay rëdd, maanaam doo am ay ligne, maanaam du doon comme genre feuille yu cahier yi. Xam nga feuille yu cahier dafa am ay ligne, muy ay rëdd. Kon da ngay wut rek feuille blanche boo xam ne amul benn rëdd. Waaw, su ko defee nga daal di bind araf yi tënk sa tur, maanaam lettre yi composé sa tur, araf yi moom ngay bind. Waaye nag daa am noo koy binde. Ni nga koy binde mooy danga koy bind mu doon araf yu ñu dagg, muy araf yu tàqalikoo, yu séparé wu, du taqaloo de, araf par araf. Te boo koy bind itam alif ngay commencé, te araf bu ne ak moroom ja alif nga fay doxale, muy alif moo leen di séparé. Loolu nag ngir mu leer, su fekkee danga tudd Muhammad bëgg a jëfandikoo secret bi, wala ngay liggéeyal secret bi ku tudd Muhammad, nii ngay def. Xam nga Muhammad, miim xaa miim daal, ñeenti araf yooyu ñoo ko tënk, wala quatre lettres yooyu, miim xaa miim daal, wala ñenn ñi ne miim xaadim del, xaadim dello, miim daal, miim deel. Waaw, kon nooy def? Da ngay bind alif, daa di ciy teg miim, nga bindaat alif teg ci xaa, bindaat alif teg ci miim, bindaat alif teg ci daal, bindaat alif. Kon alifay alif moo koy commencé, waaye moo koy jeexal. Alif lay commencé, alif lay terminé, muy alif lay tàmbulee waaye alif lay jeexe. Waaw, noo mën a tudd rek, noo mën a tudd rek, jëlal araf yi composé sa tur, muy araf yi tënk sa tur, nga bind ko.
Bind boo xam ne day séparé wu, muy danga koy dogat dogatee. Waaye bala ngaa bind benn araf ci sa tur nag, alif ngay njëkke bind benn araf bi, tegaat ci alif, bindaat beneen araf bi, tegaat ci alif, bindaat beneen araf bi, ba araf bu mujj ba itam nga tegaat ci alif. Waaw, te itam noonu yi ngay binde sa tur, muy lan? Di ko bind araf par araf, araf fu ne alifa koy jiitu, wala araf bu ne ak moroom ba alifa koy séparé. Boo ko bindee noonu, danga koy def ba muy juróom-ñaari yoon, danga koy def ba muy juróom-ñaari yoon. Waaw, comme ci misaal tey Muhammad gi, soo ko bindee comme nii ñu ko waxee, séparé ko ak alif yi benn yoon, danga koy bindaat comme noonu ñaari yoon, bindaat ko comme noonu ñetteelu yoon, bindaat ko comme noonu ñeenteelu yoon, bindaat ko comme noonu juróomeelu yoon, bindaat ko comme noonu juróom-benneelu yoon, bindaat ko comme noonu juróom-ñaareelu yoon. Muy lan? Muy sept fois. Bu juróom-ñaari yoon yi matee nag, nga tëje aaya bii muy yaa jibaalu awwi bi maahu wa tayra wa alanna lahu alxadiida. Dama ko maas fii nag ngir liir ko, waaye boo koy bind di jëfandikoo secret bi, jërut maas, jërut aaya bi nga di ko maas. Waaw, aaya bi itam benn yoon rek nga koy bind. Bu ko defee nag, ma lay fàttali, booy bind na nga ubbee audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Soogo bind nag sa arafi tur, dogat dagatee ko, séparé ko ak alif yi comme ni nga ko leerale woon, tëje aaya bi muy yaa jibaalu awi bi maahu wa tayra wa alanna lahu alxadida, mujje salaatu ala nabi muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen suuxa boo man, wala bu la jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa soo noppee nag, kayit woowu moom ngay lem. Boo ko lemee, nga fexe ba def ko sa saak. Bu dee saak ngay yor wala pochette ngay yor, foo tollu nay nekk ci sa saak wala foo tollu nay nekk ci sa pochette. Di nga gis lu la yéem de, nit ñi dinañ la nangul, bëgg la, wormaal la, respecté la, te buntu boo fëgg mu ubbeeku. Moo tax sax dama naan ab jaaykat bu ñëwee ci yow sax naan la wutal ma bayra, defal ko secret bi rek nga xool. Koo xam ne daa bëgg mbooloo, defal ko secret bi. Boo ko defalee jaaykat de, dina am bayra, lu muy jaay dina jar incha allahu rabbi. Bu dee ko bëgg mbooloo, moo xam politicien la wala waykat la wala ku mën a doon bëgg am nit, defal ko secret bi rek. Kooku ko defal daal, incha allah nit ñi dinañ ko bëgg, dinañ ko nangul, dinañ ko sopp, dinañ ko wormaal, te itam dinañ nangooy jëflanteeg moom, te bunt bu mu fëgg dina ubbeeku incha allah. Mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatu. Jaa ngeen jëf, wasalaam.